صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر.
18 Safar au Mag.
برأني باغي من الأمراض وكب من أنكر بترادي لو سكوري على الأيادي عبدا خديما فاز بالآيات. أذكر شكرا الذين سربوا من أسبي ولجنان قربوا خصويات لا ترى لخيري معجزة بان لابن خيري. يجعل لجواد في زيادي وزول لي يكون ذا الخيادي أيادي الباقي بلا إماتة ولا تناسي ولا سماتة. آتاني الباقي الكتاب سما ولا ألاقي كل من تعسما عن الجزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفعني بالمصطفى مصطفى عليه تسليما نفعا في داخل إلى سكور من سكر لي قلبا إنساما. ربي يا مالكي خليلي وحبيب وقد ما أني يداي طبيب برأني من كل خيب ومراد وغادني ثقة في كل خراد. بركت من غيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لن ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي. ينقاد مني سلام وسلام لو بيالي وأفضل المراد رسول عليه خير صلوات على سنتلو أوكار أمداي لدى من جلو سلي وسفر غردا برأس من بارزني يبارز المنتقما بارزما. إذا طلبت من إلهي جل وإن زربت بالإله سلبا لي جاد بتوحيد ربي أنا مزجادني بغفرا وآت براني من الأمراض وكفى مع لو عبد القديم من فاز بالآيات. أذكر الذين سربوا بأبي وليان غربوا خصويات لا ترى لغيري معجزة بانت لغيري. يجدني جواد بالقياد وصول لي يكون ذا الخيار. أيالي الباغي بلا إمادة ولا تنازع.
ولا دمات أتاني الباقي الكتاب ولا ألاقي كل من تعزما.
Li sabab dëgg-dëgg bis bi ci la nekkoon ak màggal gi ñu ko sëñ bi woote woon, ak fonk gi mu fonkoon màggal gi, ak yitte ji sëñ bi joxoon màggal gi. Ni mu ko waxoon sëñ Balla Fally Dieng, bis bii de Balla Fally ak sëñ Mor Diop Paxa, fu mu dikkatee day fu ngeen mën a nekk da ngeen ma santale Yàlla sama borom. Kon sëñ bisu cant la woote, sant benn ak jaamu Yàlla. Nga xam ne la ca jiitu mooy jaamu sa borom ci looy mën a def, ndax nekkoon na lu ko ñoroon loolu, yitteeloon ko loolu moom sëñ bi, ba taxoon waxtu nekk da nga daan fàttali mag ñi sama bis boobee. Nga xam ne dégg nañ ci sëñ Moulay Bousso, sëñ Moulay nee na sëriñ Modou Bousso taw sëñ Mbàkke Bousso moom la ab taalibe bu sant kan jox aw bëy. Nee na bi nga ko joxee bëy woowa, mu ne ko yóbbu ma ko sëñ Tuubaa Njaaréem, waaye joxal ma ko addiya. Wax nañu keroog bi taalibe bi dikkee jox ko sëriñ bi, sëñ Moulay Bousso xamal ko ko, Sëriñ Tuubaa daal ne ko ndax mën nañu ko weccil am xaaf? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Moulay nee na ma jël ko dem ci séeréer lu daay soos nekkoon te Njaaréem boobu. Nee na bi mu dikkee jox ko, nekkoon bëy wu am solo, nekkoon bëy woo xam si ni bëy yu bari lu muy jur la, bëy woo xam si ni bëy wu baax la. Nee na bi mu dikkee wax ko séeréer bi, séeréer bi daal xanaa sëñ boobu moo la ko yónni? Mu ne ko waaw. Mu dama tànnal ko fee ci gétt ga am xar. Nee na bi mu eggee tànn xar mi, tànn fa xar mu baax, ñu wat ko sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ne ko waa denc ko ba ma laaj la ko. Sëñ Moulay nee na ma denc xar ma ci barab bis, sëriñ bi woo ma ne ma ana la ma la dénkoon? Nee na ma ne ko mi ngi ni Mbàkke. Nee mu ne ma demal nga jël ko nga defar. Sëñ Moulay nee na ma jël ko defar ba yegg ñu sëriñ bi. Sëñ Tuubaa nee ma sàmm. Nee na bi ma ko saamee ñëw ci moom wax ko ko, mu ne ma jëlal sàmm bu njëkk bi nga jox ko Soxna Aminta Bousso muy waajur sëñ Abdul Xaadir, jëlal beneen sàmm bi nga jox ko ku ñuy wax Soxna Anta Bale Bousso. Ne ma jël beneen sàmm bi jox ko waaye daara ji, mu ñetti sàmm. Sëñ Moulay nee na nii la sëñ Tuubaa njëkk a màggale màggal Tuubaa te Njaaréem. Sëñ Moulay nee na jamono boobu mag ñi daan ko woy ak Tabaskiwaat, bis mun na leen bu ngeen koy woy ak Tabaski, da ngeen koy woy ak màggal. Nee na kon baatu màggal ci gémmiñu sëriñ bi la génnee tàbb si nopp. Nee na kon ndigal loolu lañ jot Sëriñ Tuubaa, noonu la ko sëñ Moulay Bousso nettalee. Waaye itam biñ ko màggalee ci diir bi sëñ bàyyi ko 27 bi Cheikh Amadou Fadal toogee xalifa, ginnaaw bi Cheikh Amadou Moustapha noppaloo, Cheikh Amadou Moustapha mi ki mu ko wut, Sëñ Fallu wutu liggéey bi. Cheikh Amadou Fadal nag bi ñu doxee ab diir, Sëñ Fallu woote màggal gi fii ci 1947 fii ci Touba. Moo tax murit yëpp di bàyyi ko fu nekk ngir màggal bis bi, sant la sëriñ bi bis bi ni mu ko liggéey woon Yàlla ci géej googee, waxoon ne natt yi day saa su dikkatee suñ borom da koy yokk, ma di ko yëg. Ba bis ma toog di xaar mu ne Ahmadu maa daan teggi teggi naa bis ñi ki tey woote kook cant. Nee na ma woote kook cant, mu ne mbooleem natt yi mi nga daan fuli di ko yokk waxtu nekk, saa su dikkee de Yàlla suñu borom day yokk may yi di ko def sama jëm, ma di ko yëg. Moo tax màggal gi saa su dikkee ñu ne màggalu ren dey moo dàq daaw. Kon dafa bokkoon ci li ko Yàlla jagleel. Kon mel na ne kon màggal la koo xam si ni nekk Sëriñ Tuubaa daan màggalee ca gàmmu rek teg ko ci sunna. Kon dañuy fexee ni ko suñ bëggee ñu koy defee noona. Ci dëkk bii dañuy rafetal melokaan wi, jigéen ñi bu dikkee dañuy jëkkal bopp yi te di ko muuru. Waaye mel na ne am noo xam ne dañuy waajale màggal gi mooy su may dem màggal dinaa jënd diw xeesal ba kenn xamul lu nduróol. Li ci gën a doy waar mooy xotti façon ñaw yi woo xam ne kenn xamul yan façon ñaw la, te ñaw yooyu nga xotti méngoo ak dëkk ba nga jëm Tuubaa. Itam nañ koy metti bu baax a baax a baax, te xam ne màggal kenn ku waajalee xeesal, màggal kenn ku waajalee ci dagg yére yoo xam kenn xamul yan façon solin la, méngoot ak lislaam. Te sëñ bi li Yàlla bëgg moom la bëgg, mooy li lislaam andi. Te itam mel na ne màggal nañ koy waajalee mooy jàng alquraanu karim, ay kaamil, jàng xasaayid, dundale sëriñ bi bisam bii, santale ko ci boromam. Noonu la ñuy waajalee màggal. Waaye kenn ku waajal lu taxoo ay caaxaan, te xam ne sëriñ bi sore nag ay caaxaan, sore nag ay fo. Mel ne kon fuulu noonu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon mel na ne mbokk mi lañu amoon ci temps ak waxtu jeex na takk. Luñ ci dolliwaat rek dañuy jël ci heure jàmm. Ñoo ngi sant ñëpp, di balu àq ñëpp, di jéggalu mboolem mbokk yi fi teew. Mel ne xaw naa gudd lool, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Ak suñu mbokk jànkat yi fi nekk, ñoo ngi leen siyaara, di siyaara mboolem daayira bi yëpp, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax. Cheikh Abdoul Moustapha Diop, maa ngi lay siyaara.
Maa ngi siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar Cheikh Abdou Moustapha Faye sunu jëwriñ, ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla defal tawfeex te guddal soo fan. Gis nañ bu baax sa taxawaay, ñu ngi koy taxawee ci Darou Khoudoss ak mboolem ndaw ñi, rawat na ndaw ñi. Cheikh Moussa, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm ñëpp. Sëñ Mbacke, ñu ngi lay siyaara, di siyaar Cheikh Amadou Lamine, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di jéggalu bu baax. Amoon nañu yéene wax dëgg Yàlla mu gën a am solo lool, waaye mel ni fii jamono tollu tax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh, kàddu yi am na solo lool te it dégg nañ ko. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla fépp ñuy dégg ñuy bégale ci Sëñ Tuubaa rek, suñ borom àggale la fa. Te it waxtaan wi am na solo, te it ci mbirum mag ñi rek nga sukkandiku, te it loolu day lu am solo, ndax liñ fi wax moom kenn mënu ko teggi te it kenn mënu ko dindi. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla comme ni nga ko àndee ñun ren, ànd ko ñun daaw, bu déwénee ak déwénee déwén Yàlla nga ko ànd ak ñun. Ñu ngi lay sant, fa nga bëgg a àgg daal yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom àggale. Jërëjëf. Di siyaare bu baax suñ jëwriñ, comme ni ko suñ Cheikh waxee léegi, suñ jëwriñ, suñu xarit Serigne Moustapha Faye Beyti, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñ borom kàttanal ko, may ko pas-pas, mooy ko lépp loo xamante si nii rek bëgg na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bëgg koo liggéeyal Serigne Mourou Moustapha fii ci Beyti, suñ borom may ko te mu am ngërëmul Serigne Mourou Moustapha lu kawe kawe. Ndax wax dëgg Yàlla jàppale nañ ci bopp côté, wax dëgg Yàlla daayira bi jàpp na ci bu baax a baax, ba lépp lu ñuy wootee dana ci def loxoom bu baax a baax, te duñu fàtte benn yoon. Wax dëgg Yàlla, te duñu jàpp, duñu soññi saa yu ne bu bokk ci groupe bi duñu soññi, wala buñ tasee nii mu ñuy soññi, da xam yéen a ngi daayira wala duñu laaj. Kon daal Serigne Mourou, Serigne Moustapha Faye amuñ sa fay. Liñ la ñaanal daal mooy ngërëmu Cheikh Mourou Moustapha lu kawe. Kër gi nga nekk muy Beyti, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe sa njort. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Kon daal wala njaboot yi, kon daayira bi daal a ngi noonu, mbir maa ngoogu, liggéey baa ngoogu. Ku ci bëgg a bokk rek, comme ni ma ko waxee woon léegi, boo ñëwee ci kër gi ajjuma, incha Allah rabbi daan la woon ni ngay def ba bokk ci. Kon waa daara Serigne Souhaïbou Mbacké, bismillah, sëñ bi montel nekkoon kii.
Ay waay sunu maam jee Serigne Saliou dem na. Serigne Saliou dem na. Donga yaa ngi jooyo Sali adina. Ay waay sunu maam jee Serigne Saliou dem na. Serigne Saliou dem na. Donga yaa ngi jooyo Sali adina. Ay waay sunu maam jee Serigne Saliou dem na. Boo bëggee Serigne Saliou dangay nangoo muñ, nangoo muñ, doyloo Yàlla, xam laay kii li fi ne amul fa ne. Serigne Saliou dem na, donga yaa ngi jooyo Sali àddina. Ay waay sunu maam jee Serigne Saliou dem na.
Saliou da daal yow xaaju guddi du xool ndax dongo yee sangu na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Serigne Saliou borom jurul jàpp nal xabaar la ngi jaal.
Ndeysaan.
Jannatu jannatu jannatu.
Donga yi yeewu nañu jooy. Donga yi si Saliou la ñuy jooy. Xale yeeg mag ñi moom la ñuy jooy. Ah, borom jàpp ndal xabaar. Si Saliou dem na. Donga yaa ngi Tala waaw Si Mustafa Muhammad Tala Zami taw ye ngi tayeb.
Bu kenn joxe.
Ndeysaan.
Bu doon teel a ko waaw.
Waaw.
Bàyyi Sëñ Mustafa ngay faal du la ko.
Bay sin xarit naare bay sin Fallu si Mbàkke soxna looy ah borom day bak bay laan ah ah jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ndeysaan, yàlla ñëpp am jàmm ci barke xasida yi.